Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleexi gonjox max la li xew ci réew askanu sunu gaal. Àllaa ku bër ca Thiès kaay fi mu toll nii tembe, benn dëkk ñaari gaar ca xol ba di promenade des Thiès. Waa ku fa romb laa la wax di nga gis li nga xamante ni moo di dammel. Eh waay, dammel di Kayoor. Yëgle kaay gi naan man moom kay Bassirou Diomaye Diakhar Faye màggal na ka nga xamante ni moo di Lat Dior Diop mi nga xam ne xeexal na Afrique, xeexal Sénégal. Moom Bassirou delloo na ko njukkal Lat Dior Diop, defal ko aw monument ni kenn dootu ko fàtte, ndax aw woyam wër ta fay ci réew mi, ndax li mu liggéey. Ci du Quotidien yëgle kaay naan man Bassirou Diomaye Diakhar Faye kay inauguré na ko. Enquête Quotidien yëgle kaay naan man Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngay célébrer aw héros national ëpplo. Tribune yëgle kaay feelu te naan moo ci 9 weer yi nga xamante ni ci la toog, lii mooy première inauguration bi nga xamante ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye téye na ko ci aw loxoom, muy monument aw Thiès kaay. Lat Dior Diop Damel, Amari Ngoone Sabel Damel. Damel foo ko déggee kay xel dem ci Lat Dior. Ma ne ko romb Thiès sa xol ba di promenade des Thiès waa di nga gis li nga xamante ni moo di statue ba mu ni fa fang Lat Dior ca kaw fas wa yor fital ga. Ubbil yéene kaay bi Le Public Quotidien yëgle kaay naan man boo ca noppee ma wax la kawteef. Ma ne ko lu xew? Mu ni ma mbir mu yéeme te doy waar. Oh pop pop pop, aw mi am 9 ans. Ma ne ko ku ko engrosé, ku ko ëmbal? Mu ni ma benn waay boo xamante ni nee ñu aw sëriñu daara la. Mbir mi ca Joal Fadiouth la xewe. Daf koy jàngal alxuraan, allahu akbar, ba noppi daal di ko ëmbal nii, violé ko nii. Aliou mii li mu def doy na waar de. Te kat waa quartier bi ñëpp ko nawoon laa la wax, ñëpp daal di ko bëgg. Moom père de famille la. Yëgle kaay gi naan man am na jabaram yu génn àdduna. Moom waa ji ci jëmi boppam, père de famille bi lee, li mu def yéeme na te doy waar. Awa waa ji sëgg na ci kawam, di ne ci moom, di ne ci moom ba mu ëmb te xamu ko ba ni mu amee 4 weer. Waa ji daan dil saafara di jox ndaw si naan ko naanal lii, boo ko naanee day neexal sam xel, day tax nga gën a mën a jàng. Ew waay, Le Public yëgle kaay ko xamle. Awa naa ko mënumaa naan lii parce que bu ma ko naanee daf may teree jàng, te man ci sama jëmi bopp dama bëgg a doon out face femme ngir dimbali jigéen. Waa ji nga xamante ni moo def mbir mu ni mel nangu na ni lépp mooma. Ca Saraya ñoo xamante ne ay waykatu ñaawteef lañ, ay sàcc. Yëgle kaay gi naan man faat nanu benn maire par bal. Ay waay, lor ngeen femme bi lee. Moom kay jigéen ji xawma lum ci yoonam ba nu faat ko, waaye mbir mi yéeme na te doy. Leeral Info yëgle kaay naan man itam damay wax de, li ma gis ca bar ñi moo yéeme te doy waar. Aw taalibi bu am 19 ans moom ci jëmi boppam moo doon jéem a yoole xale bu am 5 ans. Laa ko bër lii du nu ci wax. Wax ji mooy Lat Dior Diop ku jaar ca Thiès dootoo ko fàtte. Moom Lat Dior ci jëmi boppam xeexal na Afrique, xeexal Sénégal. Ñu wax waxi Assemblée nationale ci réew askanu sunu gaal, wax li nga xamante ni moo leen di xaar ci réew mi ñoom waa 15e législature gi la. Yëgle kaay gi naan man budget ba war nañu woote gi le loi de, ndax des ko war a yóbbu lu tolloog 9000 milliards ak lu topp ci réew askanu sunu gaal, ñëpp jariñu. Yée geneen loi gi ma gis lu mu loi goo xamante ni yëgle kaay gi naan man mooy créer cour ngir mën a àtte mboole seen koo xamante ni rek luubal nga. Lii moom daa war a taxaw. Xaalis su réew askanu sunu gaal gi lee, nee naa leen sàccum ndënd yomb na, waaye fa nga koy tëggee jafe. Képp ku lekk ci réewum askanu sunu gaal loo moomul di xaalis boo xam ne askan wi ko moom, war na noo mën a teg ci table ji loi goo xamante ne googal moom loola rek a yitteem mooy la jàpp la téye la. Bokk na ca la ñuy créé mbaa tax nu waxtaane ko mooy dindi li nga xamante ne moo di loi d'amnistie gi lee nga xamante ne day tere ñi nga xamante ne dañoo am ay jafe-jafe politique ci réewum askanu sunu gaal ñu mën a jàmmaarloog ñoom. Day leer ci réewum askanu sunu gaal laa wax. Déggal moom kay député yi assemblée bi la leen di xaar a bari. Lii lépp di leen xaar. Yëgle kaay gi naan man ay mbir yu takkarnaase yoo xamante ne ñu ngi ci seen kaw aw ndodd ñoom député yi 15e législature gi lée. Moom kay lëggéey rek, lëggéey rek. Wàllum yoon ak yoonal kaay ma xamal la mbir xewaat na de. Yëgle kaay gi naan man Barthélémy Dias du xam ngeen ko, aw sëram ci jëmi boppam moo yëkkati lu tolloog 25 million teg ci taabal ji nee des koy fayal, jox ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy njabootuk Njaga Juuf gi nga xamante ni moom lañ wax ni moom la Barthélémy Dias boom. Teral Quotidien yëgle kaay ni ma moom kay 25 millions leen génne teg ko ci taabal ji. L'Informateur Quotidien yëgle kaay ni ma kaay ma xamal la Barthélémy Dias la muy bañ mooy la contrainte vers un coup de jarnac. Ma ne ko nga ni mu ni ma fi ñu toll ni tembe mairie ba ci jëmi boppam bopp Ndakaaru Njaay Jal Jóob lay protéger, bañ ko ko jël ci ay yoxoom. Ah kon kay contrainte par corps bi mën naa bañ a am ak lu mën a xew daal terewul tey ci àjjuma ji moom Barthélémy Dias dina dem wuy ji sûreté urbaine de. Maa la ko wax de, bu wattuwul day ay bii mairie dina ko déjëtee fa assemblée lees ko fay jëlee. Keneen ka war a wuy ji sûreté urbaine, yëgle kaay gi naan man Madiambal Diagne du xam nga ko, Ousmane Sonko mi nga xamante ni mooy premier ministre di ilimaani jëwri ni ci jëmi boppam moo ko pelanton. Moom Madiambal dina wuy ji de, maa la ko wax. Moom Madiambal bañul de, ma nga naan damay daw ngir jëli saa wàll, ndax boo wattuwul dëgg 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 ma mus kaso. Bougane Gueye Dany ne réew mi askanu sunu gaal xam nga lu ma leen mën a xamal fi mu toll nii tembe, xam nga lan la ñuy dund dictature. Ku wattuwul, ku wattuwul ku nekk nag mën ngaa xaar sa bopp boo nekkee ci ku jëkk politique yi lee ci kaso ba. Maa la ko wax, Bougane na ko xamle. Ba tey ci wàllum yoon ak yoonal, yëgle kaay gi naan man du Xam nga Lat Diop mi nga xamante ni moom lañ fi doon ngëwti ngëwte naan fay na lu tolloog 3 milliards, ay avocat ma taxaw de weddi wax ja ba mu set wecc te naan loolu amul. Li am te ñëpp teg ci seen gët, le verdict news moo ma ko indil. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma accueil populaire bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca Thiès, mbooloo mu fatta taraj bari lool, foo sànni mbatt mu takk moo accueil ki nga xamante ni moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca Thiès kay, benn dëkk ñaari gaar ngir mu honoré Lat Dior. Ay ca kon ñu dem ci wàllum wéq jiital gi, wax ci benn joueur boo xamante ni daanaan la, gone la. Ay waay, mooy kii takk léeg-léeg numéro 10 su réewum askanu sunu gaal ti kooku ma ngay wuyu ci turu Amara Diouf. Moom Amara ci jëmi boppam fi mu sol ni tembe ci naqar la ne waajuram wu góor moo faatu, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko ca àjjana yi gën a kawe. Papa Thiaw ak fédération bu réewum askanu sunu gaal ci jëmi boppam, xam nga fu nu toll ci ay négocier te naan ko Papa Thiaw, contrat bi laa wax bi nu ko signé, xam nga lu ñuy xaar ci yow, nga fexe nu qualifier coupe du monde. Xam nga lu ñuy xaar ci yow, nga fexe ñu jël coupe d'Afrique ca Maroc. Lii de boo amee ñu jël, bu amul nag boo wattu bu contrat bi jeexee nu ngoy xam boote doomam sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi xel gi ngeen ñuy bàyyi xel ci Thiès Info. Saa su nekk rek ñuy ànd ak yéen li nga xamante ni moo di liggéey bi. Mbokk yi, ñu jaajëfal leen bu baax a baax, képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel. Waaw, maa la ko wax. Ah waaw, ñi may teewlu aw ma seen fay, maa ngi leen di nuyu fu waay nekk ak fu mën a ne nag. Waaw, maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp, di wax ni booster naturel am na, moom laay njëkkee doore sax ngeen xam ko. Moom booster naturel nag, li ko tax a jóg mooy jàppale gaañi ci kaw lal yi. Mu nekk garab goo xamante ni boo ko jëfandikoo moom 100% lay doon, nekk loo xamante ni lépp naturel te amul benn effet secondaire. Ci meew ngay def wala dute rek am li nga bëgg. Maa la wax lii, ay booster mi moom naturel mi yëngal na réew mi di. Ah, ñi ko jot a utiliser de ñëpp nee ñu ma lu baax la. 78 ngay def 453 48 86 nga jot ci. Mbokk yi, ñu fàttali leen nag bu baax a baax a baax nii rek, revue de presse bi bu jàllee day am xalaasement waaru. Tey nag xalaasement waaru bi ñu leen indil, jenn ndaw la soo xamante ni mi ngi dund lu metti, calvaire, sëy ak benn waay ba bàyyante ak moom. Dama leen di leeralal parce que waxut ci biir wax ji affaire bàyyante ak yooyu, mais dama leen di leeral. Moo ko waaj dañoo sëy ba bàyyante, maanaam ba tas, ku ne dem, waaye waajee ko muyul jàmm. Waaw, waaye waajee ko muyul jàmm, da koy kar di ko dóor rek, di ko agressé, di ko kar, di nangu ay téléphone am ak di ko kar. Daa moom daal daa xuma, daal doyalul, xuma nu mu demee noonu, parce que léeg-léeg nga ba as ndaw ñàkk doyal tax nga toppaat cay karti karti, ñuy coow la juddu ni combay. Léeg-léeg ngeen xëccoo dara, léeg-léeg ngeen xeex fii, léeg ngeen xuloo, dóorante fii, nganang nganang. Yooyu yëpp ay ñàkk doyal rek moo koy waral. Waaye nit ki moom, bu dee sa jabar la nga nekk nag moom ba Yàlla dogal ngeen tàggatoo, nga pare ci moom à 100%, ah, warutoo toppaat nag di xeex ak xëccooy téléphone ak a jàppante. Lii dama leen bàyyi ngeen déglu ko, déglu leen ndaw si li nga xamante ni moom la jot a jund. Waaw, lu gàtt la rek, bu ko baree, bu ko defee, bu ci noppee ñu dikkaat ak yéen, waxtaanandoo ko ak yéen, ngeen commentaire ma wax ci. Aca teewlu leen.
Man naa police Grand Yoff.
Troisième fois.
parce que am naa Waaw, am naa sama kii yëpp ñu ngi foofu ma téye.
Troisième fois bi nan la demee woon aussi moom tamit?
Waaw, boobu tamit noonu la may jaayi.
Boobu tamit da nga doon jaayi.
Waaw, jaayi.
Mu
mu dogaale ma, gaañ ma, waa. Mais après damaa yuuxu agressé wuy, ñu ngi may agressé. Ci la koñ bi génn, ñëw téye ko. Jël téléphone bi ci moom, delloo ma ko, mu effacé wu waat. Ma dem police Grand Yoff, def sama plainte, def sama lépp. Ñu dem, moom ñëw na wuy si sax.
Moom.
Waaw, moom demoon na wuy si. Ba ñu wuysee, ñu ne ci foofu muy bu yuxoo, man ma wax. Après man ñu mujjee maa génnee, bàyyi ko foofu moom. Bu si vendredi la woon. Léegi bañ ko entendre.
Teel micro bi nii, xoolal dina jege tuuti, waaw.
Bañ ko entendre ne ko téléphone bi nga jël, pourquoi nga jël ko? Mu ne moom moo ko jël. Ak yum ci expliqué. Man boo fekkee ma, parce que boobu kon dafa doon yuuxu, ñuy may yuuxu. Ñu génnee ma, bàyyi ko fa ci biir.
Jéggoo du am.
Waaw, après man ñu génnee ma. Bañ ma génnee, moom mu pare, moom rombaane ma ba dem. Ci la ma yennaa bi woo, ma dugg. Mu ne ma vendredi bii di ñëw dina ko indi. Ma ne ko loolu c'est pas normal. Ndax vendredi man sama téléphone tey bésu vendredi ba vendredi bii di ñëw. Te man sama téléphone ci laay liggéey, loo xam ne moom nee na moo ko jël, kon kii waru fee bouger. Noonu. May jaabante bu guddeeg bëccëg, ma mujjee bàyyi téléphone bi.
Mais avant ngaa dem ci yoon, ndax jot nga dem ci famille xale bu góor bi, toog waxtaan ak ñoom?
Waaw.
Comme gaañ na la première fois, deuxième ba troisième fois.
Waaw.
Ñoom lan la ñu wax ak seen réaction lan la? Bi nga
Famille xale bu góor bi ñëwoon nañu. Ñëwoon nañu, mais ñoom kiiwuñu ak man, ànduñu ak man. Fa dëgg Yàlla. Ndax ñoom bu ñu ko seetaanee it, bu la neexee ñu woote. Waaw, fii télé bi kenn moomu ko. Ku bëgg a expliquer nga expliquer. Mais ñoom dañ maa seetaan. Waaw, dañ maa seetaan.
Ndax xale bu góor bi seen mbokk la?
Xale bu góor de du sunu mbokk. Moom man Haalpulaar la, moom séeréer la.
Séeréer la, d'accord. Ci gaañ-gaañu yim la def yooyu yëpp, muy nekk ay blessures yu méttee métti, yow sa famille, sa yaay, sa papa, ñoom ban taxawaay lañ ci am exactement ñoom aussi?
Waaw, man sama yaay mag la, xam nga. Te ñun dañoo ragal bruit. Ñun suñu kër duñ coow. Man mii di wax ak yow, mosuñu ma àtte. Mosuñu ma àtte, man duma coow. Ñun suñu kër tam noonu duñ coow.
D'accord. Moom daal, est-ce que nekkul dafa nekk koo xamante ni, parce que dañuy faral di dégg mag ñi naan tey boo sëyee ak koo doyalul da ngay toppaat si ginnaaw, est-ce que nekkul tamit?
Mi ngi noonu mbokk yi, xam naa sax loolu nag itam sax man loolu laa naroon laaj lii sama jigéen laaj yow, maanaam te yenn saa yi jigéen dina tàggoo ak boroom këram, fekk ñoom ñaar ba tey dañoo bëggante. Kooku nag dina def ay effort wala def ay maanaam geste pour yéen ñaar ngeen xaw a maanaam gisante, ngeen di laale ci laale yooyu juboo am ci. Peut-être nag loolu la, waaye daal moom jàpp nañ ko nag moom bu ngeen gisoon kanam bi tey jii da ngeen ko yërëm, ndax boroom këram daf koo dóor ba kanam gi neew yi. Kon nag mi ngi noonu.
Waaw, xam nga ni lii dafa doy waar. Ñoom da ngay am ak ñoom problème, ñun la ñibbil sa kër, wala ñu wax la liñ lay wax ba nga dem, wala ñu def la liñ lay def ba nga dem. Au lieu nu bàcc la nekk ci seen jàmm, ne ci sa nga ne ci sa jàmm, dañ ciy toppaat di xeex ak xuloo ko xarti xarti ba problème am ci. Lu muy dóor loo ci sa yoon? Ah, bari na nag jigéen ñoo xamante ni ñu ngi dundukaay yu mel nii, di souffrir, di sonn, di jaaxle, te góor moo leen ko teg ci violence conjugale. Jàpp na jabar ja, dóor na jabar ja, ndax lan? Léegi nan ngay nekk ak nit ki ba mu dem nga wëlbatikuwaat? Man daal, man loolu laa mënul concevoir daal. Nekk ak moom ba mu dem nga toppaat ci di dóor ak a saaga ak a agressé, moo ndax di nga ci jot. Te ndaw si nee na waa ji ci jëm boppam ay mbokkam moom la ñu àndal. Mais téléphone bi lan moo tax mu confisqué ko aussi? Xam naa ne après dinañ gën a gëstu, gën a xool ndax waa ji dafa bëgg a nangu téléphone bi wala. Te aussi tamit am na góor ñoo xamante ni dañuy def loolu, maanaam dañ lay jëndal dara ngeen am problème, ñu bëgg koo récupérer. Am ci ñoo xamante ni dañ lay bëgg a bàyyi, mais duñ la mën a fase, duñ la wax ni la fase naa la, ndax buñ la ko waxee dañuy bañ nga yóbbu bagage yi. Yooyu yëpp day am ci biir kër yi. Moo yow bàyyi ma, yooyu yëpp day am. Daan naan moo ñaan baat moom kay fi mu toll nii tembe du yóbbu dara, du ko topp ndax moo ñaan baat. Mais nit ki nga nekkal nga ne da nga koo bëgg, mu bëgg la, Yàlla dogal ngeen nekk, Yàlla dogal seen diggante mu am, ngeen nekk ci jàmm ak salaam, ngeen di dem di dem ba benn jamono diggante ba mënatut a dem. Parce que tamit Sidy Lamine Niass daf ko doon wax naan man samay divorce laa gën a réussir que li nga xamante ni moo di samay mariage. Maanaam li tax mu wax loolu mooy ñi nga xamante ni ñoom la divorcer, jàmm ji mu séq ak ñoom jàmm ji jéggi dayo la, ba daanaka sax ñi muy sëyal xëy na séqut ak ñoom jàmm jooju. Te li ko waral mooy dafa tàggoo ci jàmm ak salaam. Gis nga, ànd dagan na, tàggoo dagan na. Tàggoo ci jàmm ak salaam, continuer di wéy ki nga xamante ni moom nga séqaloon muy sa jabar jooja ju njëkk ja, Yàlla dogal tàggoo ngeen de, certes dëgg la, waaye ngeen continuer nekk seen jàmm, di déggante ci jàmm, mu nekk sa xarit. Loolu mooy réussir sa divorce. Am na ci ñu bari ñoo xamante ni buñ tàggoo ak yow rek, ñoom dañuy mettre croix, dañuy def croix, dañuy croix rouge, dootuñu la bëgg a dégg, dootoo leen bëgg a dégg, jàmm dootul amati seen diggante, jeex na. Fu waay toog moroom ma du fa rafete, fu waay toog di xas ka ca des, fu waay toog di yàq deru ka ca des. Te pourtant Yàlla di leen mboole ngeen àndoon ci sutura. Xam nga ni nii ñaar ñii ah doy waar weesuwul nu dem ba àgg ci di jote, di xeex ak a dem ay gendarmerie fu nañu jëm fa naan tee nañ xale bu góor beek. Après lan wax ni dinañ joxe téléphone beeg vendredi, dinañ joxe téléphone bi lii ak dinañ ko joxe laa. Xam nga loolu doy waar weesuwu ko. Ah, lan moo waral loolu? Lan jeex na kay, jeex na. Li woykat bi doon wax naa bu jeexee jeex na, bu jeexee kay daa war a jeex, ku nekk passé à autre chose. Mais toppaat ci mbedd mi di xeex ci mbedd meek filanteek xeex ak agressé, lan? Ah, lu ko waral loolu? Bu dee doyuloo da ngay dem ci ay waajuram, ngeen leen jabar, sama jabar ji doyulu ma kat, bu ma soñoon ngeen jox ma ko. Nga naxtaan sa jabar, waxtaan ak moom. Boo waxtaanee ak moom ba xelam dellusi, ñu joxaat la ko, nga am jàmm, ne ci sa jàmm, mu ne ci jàmmam. Waaye doyuloo àllub njaay topp ci di wër ci mbedd yi di kar, foo fu mu tourné nga dóor, fu mu tourné nga métte. Ay waay ndaw sàmba, mbete yaa ko moom yow. Ma ne ko mbete yaa ko moom wala yaa moom luwaa yow?
Ah, nañ ci bàyyi xel mbokk yi, ñu bëggee leen bu baax a baax, bàyyi leen ngeen commentaire. May bëggee yéen ñi may bàyyi xel ñëpp nag, képp ku may bàyyi xel rek maa ngi lay bëggee ak foo ma mën di bàyyee xel ci réew mi ak bitim réew. Waaw, commentaire yi, comme ni ma koy faral di waxee, doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi commentaire di participer ak a partager li nga xamante ni moo di revue de presse bi, yéen la. Donc yéen a ñuy dooleel. Man tey jii nu ma mel ci réew mi, askan sunu gaal wala fu ma xam rek, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu la. Te benn waaye nee na ma: "Fall Damel, dëgg la, ñi ñaa ngi lay teewlu ci YouTube bi de, waaye li lay teewlu ci WhatsApp bi ak groupe yi kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll." Jàppal ni bitim réew xaaj bi yépp ñu ngi lay teewlu ci WhatsApp yi, waa Europe, Italie, Espagne, fu ne, ah, Angleterre, Allemagne, waa France moom nu ngeen def. Cheikh Fall laa fekk ci kaw tey, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di bëgg Kéba Dia, di bëggee bu baax a baax Baye Modou Yadd, Mor Seck, maa ngi koy bëggee, Ami Jabaay, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, Omar Diallo, di bëggee Ndongo Daara, son excellence, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Waaw, Saliou Tambidou, Saliou, Saliou, gëj naa laa digg baa yaa ngi ci jàmm. Cheikh Wade, Lamine Touré, maa ngi koy bëggee, Dame Kunta, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Bisu Ndiaye, maa ngi koy bëggee di ko jox wàcc waayam, Seydou Ba sama xarit la, maa ngi koy nuyu, di bëggee Anna Pouy, di bëggee bu baax a baax Binta Sarr, maa ngi bëggee bu baax a baax Maysa, di bëggee bu baax a baax ma bëggee Guèye, Moussa Cissé, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Fall Café Assane, maa ngi koy nuyu, Assane Baye Fall, di bëggee bu baax a baax a baax képp koo xamante ni tam yaa ngi ci groupe bu Fall Damel, groupe ba, maa ngi bëggee ñëpp. Waaw, di wax ni dafa am lu may jàllale tey. Waaw, maa la ko wax, ñi nga xamante ni xam naa suba sax seen vidéo laay dugal, ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fare fa li nga xam ni moo di armeer ya nekk ca Betuwaar. Waaw, rawatina waa Médina nag, armeer ya dañ ko fas yéenee bay ni ki le 25 gi nu jëm. Waaw, maa la wax, le 25 décembre, 8 heures la ñuy tàmbali. Ñoom nag nee nañu armeer yii di armeer Betuwaar woo nañ ci ñépp. Waaw, xam nga waa mouvement Jëf te Yàlla Tax, xam nga loolu bu xam nga mouvement gu mel noonu yombul ci réew mi. Jëf te Yàlla Tax, xam nga loolu lu am solo la. Ñoom nag jëf te Yàlla tax moo tax nag nuy bale, nuy bay ak a defaraat armeer yi. Sama benn xarit bu ñuy wax Ousmane Mbuub ca la bokk, ku baax, maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam. Ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu ñëpp génn, waa Medina li ko wër ñëpp génn. Waaye tamit am na ay bagages yu ne ci buntu armeer ya, nan ko fa jële nag ngir nit ñi di mën a dugg ba ca biir nag, dugg bu yomb. Waaw kay, lii jara waxtaane. Waaw, kon nag lii moom nañ ci daal di jóg jënd bagage yi ca buntu ba te ñëpp dem jàpp ca liggéey ba. Pulo sama xarit, maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax, di biggee Mamadou Sow Diaw, di biggee Omar Talla, di biggee Lahat Diop, di biggee bu baax a baax a baax Mor Talla. Waaw, Mor Talla, maa ngi koy biggee, Mor Talla Diop. Nee na ma sa revue de presse dong laay topp nag, ca kaw ca kanam. Man siyaar naa leen, jox leen dig daje ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.